Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, mbokk yi, mu mel ni rek ñu ngi dellu siwaat seen jotaay bu am solo bi leen di seen jotaay yu Kàggu Mag Ñi. Mbokk yi, seen jotaay Kàggu Mag Ñi dellu siwaat fii ci diwaanu Cambérène 2, en face géej gi. Buñ ko waxee itam, mbokk yi, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté. Tey ñu dellu siwaat ci Serigne Cheikh Bara Niane, borom def gis, waaye tamit borom jaasi gi. Mbokk yi, la ñu amal jotaay, yaakaar naa itam ni ñu koy defee saa su ne, inforewmi.com en partenariat ak site bi xew itam ci jamono di jàmmjiinfo.net. Serigne Cheikh Bara Niane, borom def gis, borom jaasi gi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi karim manaan allasi akramna bil quran, wasalaatu wasalaamu ala man hafsa bil quran. Alhamdulillahi allazi ala kulli man taxallaqa biya wa haqiqat sahadati ya rabbiya waskur taxallaqa fihi quran aljamaahatu rasxu ma fihi xayrun. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, ngeen ngi ziara, di leen nuyoo nuyu gu sell, di nuyu lislaam. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan wala nga ñuy déglu, foo mën di nekk ci àdduna bi, ak lu mu sori sori ak lu mu jege jege, suñu kaddu yàlla na la fekk ci jàmm. Di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyu bu lislaam, di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Cheikh Bara Niane, borom def gis, waaye borom jaasi gi. Serigne Cheikh Bara, kan mooy Serigne Cheikh Bara tey? Bu ma la ko doon laaj tey, gën ñu koo leeral, yaay kan?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Serigne Cheikh Bara de nekk na koo xam ne doomi soxna Say Daba Mbàkke la, moom sëñ Baara mu sëñ Touba, di sëtu sëñ Baara Mbàkke borom rëkk day mu daa si jaww ji, di doomi sëñ Touba mu sëñ Touba. Sama côté yaay foofu la. Sëriñ Cheikh Bara nekk na koo xam ne doomi sëriñ Moussa Daam la, mu sëñ Daam mu sëñ Omar, sëñ Omar moom ma jara ñaan, nekk koo xam ne sëtub sëriñ Daam ñaan la. Di nekk nit koo xam ne nag suñu ñaari côté maam yëpp dañ daan ñaan. Suñu côté yaay ay sëriñ lan, suñu côté papa ay sëriñ lan. Suñu côté yaay nag, kenn ku ne xam ne sëñ Touba, suñu côté papa kenn ku ne xam ne sëñ Ibrahima ñaan, sëñ Daam ñaan. Kon nag suñu ñaari côté yëpp ay sëriñ lan. Kooku mooy sëñ Cheikh Bara ñaan. Ba tey jug na jàng ji xam-xam, dem ci réew yu bari, jàng ji xam-xam, gëstu xam-xam. Ginnaaw ba mokkal alxuraan, mboolem téere sëñ Tuubaa jàng ko, loxo arabiya jàng ko bu baax a baax a baax ba xam ko dëgg-dëgg arab, jàng ko xam ko. Kooku mooy sëñ Cheikh Bara Niane. Nekk koo xam ne nag dafa nekk koo xam ne dafa nekk international, dem nit ñëpp xam ko. Loolu nag dogal bi Yàlla la. Waaw, sëñ bu ma dee wax sama jaar-jaar du fi xaj, dañ koy tënk rek parce que yenn question yeeg yooyu moo tax.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Bara Niane, borom def gis, borom jaasi gi. Jaasi gi tey ñu gis nga génnaat beneen melokaan. Jaasi bi mooy ban façon jaasi?
Waaw, alhamdulilah, jaas gi dina xar expliquer parce que nañ bàyyi noonu.
Mais dama gis ba nga yëkkati am ku la koy jox ne ba nga koy tàll sax dafa mel lu xaw a daw dellu ginnaaw. Lu waral loolu?
Waaw, bi ma ko génne ci néeg bi rek gis nga ko yow.
Waaw.
Dama ko jox benn waay rek mu daw.
Bëgg a abale.
Waaw, parce que dafa diis, kenn attanu ko ku dul man. Ki ma ko jox rek attanu ko, kenn ko attanu ko dul man. Xare Badar dafa am jaasi goo xam jaasi kaaraange la. Am na jaasi yoo xam ne su ma defee saafara si ma def ba pare ba raxasee ko jaasi gi, boo ko sangoo, ku la liggéey liggéey bon day am dañ ko cor ay jaasi.
Aha, mais foo doon ne jaasi gi?
Ñu ngi ko doon suñu maam. Jaasi gi xam nga ne du jaasee xale, waaye ay mbir la. Waaye nag ñun de nekkuñu fëriñ te nekkuñu këriñ, dañoo nekk ab sëriñ. Sëriñ dafa am, këriñ am, fëriñ am. Ñett yooyu yëpp nag dañoo xaw a bokk ndey te bokkuñu bàyyi. Du neex a xàmmee nag ab sëriñ ak fëriñ ak këriñ, du neex a xàmmee, dafa bari nag ci jamono ji internet bi.
Waaw, loolu foofu laa bëgg a dem, foofu laa bëgg a dem.
Waaye nag ñun ab sëriñ lan.
Lan moo tax léegi foofu sax laa bëgg a jëm, nga ne sëriñ dafa am, xaw ma fëriñ dafa am, loo bëgg a wax? Dafa mel ni foofu dafa am ñu moom kàddu bi. Dafa mel tam li ñuy wax rek jamono yi, kon li ñuy dégg xëy na jëw gi bëri na ci internet bi ne sëriñ si dañoo bëri ci biir internet bi. Sëriñ Cheikh Bara Niane, xanaa kon foofu nga bëgg a dem directement, moo tax nga indi kàddu googu ne sëriñ dafa am, fëriñ dafa am.
Waaw, xam nga tax ma wax loolu mooy dafa am lu ma metti man.
Dafa am ñooy attaqué kon.
Déedéet, attaqué ma kenn.
Mais jaasi gi nga yor tey dafa mel ni attaqué la tax a jóg yow.
Amul benn sëriñ bu nekk ci internet bi te ëpp ma xam-xam, amul.
Loo bëgg a wax foofu?
Ne ko fa mooy.
Waaw.
Amul benn sëriñ bu nekk ci internet bi te ëpp ma xam-xam, amul. Parce que bu dee ab juddu ci wàllu xam-xam, ci xam-xam laa juddu. Bu dee ak jàng ci wàllu xam-xam, jàng naa xam-xam ko.
Bu dee mokkal alxuraan ci wàllu internet bi, jàng naa alxuraan. Bu dee gëstu xam-xam, sëriñ yi nekk ci internet yëpp maa li ma tukki tukkiwuñ ko, li ma jàng jànguñ ko, li ma gis gisuñu ko. Yow xam nga loolu li may wax yow.
Waaw, mais Waaw, d'accord, mais fi ma jëm.
Xam leer na la.
Bu ma déggee sax li ngay wax noonu, d'accord, ci wax ñoo ngi koy dégg.
Waaw.
Mais problème bi mooy yow dafa am ñooy attaqué wala dañuy wax ay wax yoo xam ni da nga ko dégg ba cee tontu wala lan la, wala li ñu leen di wax daf laa neexul.
Man chaque jour sëriñ saa ngi may attaqué internet bi.
Mais lan mooy sa problème?
Waaye amu benn problème ak ñoom. Man amu problème kenn.
Waaw.
Waaye dama la wax ne la.
Waaw.
Internet bi.
Waaw.
Sëriñ si ma wax di ma wax yëpp.
Waaw.
Amul benn sëriñ boo xam ne sama góoxu ndox xëyu ci yow.
Waaw, mais ma dégg sax ni Serigne Cheikh Bara Niane borom def gis, ñu bëri ñemee wuñ ko introsé parce que benn Serigne Cheikh Bara sa bopp dafa mel ni dañ ne la xam-xam bi ngay doxee muy xam-xam bu ñuul, mu xam-xam bu bon ngay demee ci jamono, moo tax ñu bëri dañ laa ragal sax di la introsé, xaw laa ragal. Lan moo waral loolu?
Waaw, du question loolu. Ndeysaan, nit ñi booy def léegi ñu gis léegi. Dañ la ragal un.
Mais ragal boobu moo ma jaaxal, dañ la ragal, même interview sax ñu bëri ñemewuñ la interview yow.
Waaw, xëy na dina.
Ay benn benn rek ah.
Waaw, dëgg la, parce que man site internet yi ma def mën naa ko wàññi, ma du matu juróom internet yi ma def. Site yi ma def matul cinq site internet.
D'accord.
Parce que ñi ci ëpp ñoo may woo ñëw sama kër, waaye dama woo kenn téléphone nag ñëw sama kër.
Mais ban xam-xam ngay doxee kon?
Xam-xam bi ma joxee mooy xam-xam bi nga xam ne ngay faj ay jaam yi mu faju.
Mais lan moo tax sëñ Cheikh Bara Niane borom def gis, yow sa bopp sa colin dèjà nit ñi dañ ko xaw a ragal, léeg-léeg nga sol lu ñuul, léeg-léeg nga sol tamit li nga xamante ni lu xonq la, mais loolu est-ce que du xaw a tekki xelu askan wi?
Waaw, xam nga ñun dañu am symbole. Ñun waa Guy Mbind. Sëñ Baara mu sëñ Tuubaa borom dëkk dee borom Guy Mbind mooy sama maam ci benn côté.
D'accord.
Sama côté faju jigéen. Sama côté baay di sëñ Ibrahima ñaan, sëñ Daam ñaan, maam Omar ñaan. Ñu nekk famille bu sell, famille bu baax. Amul benn famille booy tudd ci réew mi gën ci famille amul. Famille bu ma gën ci réew mi amul. Fu ma taxaw mën naa koo wax. Ku ma gën ci réew mi Sénégal amul. Waaye loolu du bàkku. Li bàkk mooy fexeel ba say maam lañ nekkoon nga nekk ca, loolu mooy ab bàkku.
Mais bëgg yëre bu ñuul ak bu xonq nit ñi dañ la koy jëwe de.
Waaw, am na ñu ma koy wax. Benn sëriñ damaa wax fan yee.
Waaw.
Dama bañ tudd turam. Ku siiw ci internet bi na ma sëñ bi yow li ngay tudd dafa raglu. Wàññi li ngay def. Ma ne ko sëñ man defuma loo xam ne Yàlla da koo tere, yéen bi da koo tere, Sëñ Tuubaa da koo tere. Amaa nag am naa yu ma jëfandikoo yoo xam ne ay bagages yi jinne la.
D'accord.
Yoo xam ne duñu jinne yu bon.
Ah, mais yaa ngi ñëw de sëñ bi.
Nit day bëgg aajo mu faju balaa juróom-ñaari fan nga defal ko ko aajo yi faju.
Waaw.
Nit bëgg kayitam sotti nga defal ko ko aajo mu faju, nga amee ko jinne mu dindi lijjanti ko. Nit bëgg permis fa mu nekk nit nga lijjanti ko.
Kon sëñ Cheikh Bara jinne.
waaye Bëgg ma di wax yooyu parce que ko wax feeñ moo tax bëgg ma di wax yenn yi.
Mais est-ce que du ci colin yooyu tax nit ñi seen xel tey ba dem foofu kon?
Pas loolu, man bu ma soloon ay perkal sax nit ñi topp ma, Yàlla ko def. Damaa judd rek nekk doomu sëriñ. Judd rek di sëñ Cheikh Bara Niane. Judd rek sama yaay, sama côté papa, sama côté yaay di sëriñ. Loolu comme naqari da ngay dee.
Tarkal. Sëñ Cheikh Bara Niane la bokk yi, yaakaar naa jotaay bi dafa am solo lool, di ko def rek ci jamono bi saa su ne di kii ànd ak yéen di leen xamal rek mu ngi fii ci diwaanu Cambérène 2 en face géej gi. Numéro téléphone baa ngi noonu saa su ne mooy numéro bi ngeen koy wooyee saa su ne 77 598 72 21. Sëñ Cheikh Bara Niane, fi may dellee tuuti rek mooy dégg nañ la daanaka ñu bëri ñu koy jëwee. Sëñ Cheikh Bara Niane bëri na oto, bëri na yére yi moom tabarkàlla moom. Léeg-léeg sax boo ko ñëwee fekk ci beneen melokaan da ngay boo moytuwul sax moom da ngay xaw a sax jaaxle. Oto yi, xaalis yi, ñan ñoo la koy jox? Ñan ñii la fekk la wala taalibe yi la?
Waaw, xam nga
Dañu bëgg loolu mu leer.
Xam nga ma
Tey oto boo war suba nga waraat beneen, da ngay bëgg a jaaxal nit ñi wala lan la loolu?
Déedéet, xam nga ni Sénégal dañoo tàmm waxtu woo amee xaalis rek di dox. Ñu ne sëñ bi dafa yor ay jinne ko jox xaalis. Wala sëñ bi dafay fitis.
Mais da nga am ay jinne yow?
Wala sëñ bi dafay soppi xaalis, dafa nangam, du ma soppi xaalis, du ma ko def.
Mais da nga am ay jinne, jinne yi la koy jox wala kon?
Am naa jinne moom lu wér.
Ñoo lay jox xaalis bi?
Waxuma ne ñoo ma jox xaalis, la may seq ñoom seq naa ko, lu ma ko ci télé, du ma ko ci rajo, du ma ko wax ci site internet, du ma ko ci télévision.
Kon xaalis bu mu jógee?
Nit ñi ma ñaanal nag nga ko fàtte. Chaque jour ma recevoir deux, ma recevoir 1000 appels yoo xam ne yëpp bitim réew la chaque jour. Waaye 1000 appels yooyu presque boo dee xool 20 appels laa ci wuyu. Parce que 20 appels laa ci mën a wuyu parce que mooy liggéey bi moo nekk Sénégal, parce que Sénégal ci ma dañu maa soxla. Bitim réew soxla ma, Nigeria soxla ma, Ghana soxla ma, Togo soxla ma. Di sama dëkk Togo nga xam dafa am kër. Ni may joxe Sénégal nekk Sénégal loolu laa nekkee Togo, dañu maa soxla. Ak yeneen réew yi, Dubaï soxla ma, yeneen réew yi tamit soxla ma. Loolu moo waral Sëñ Cheikh Bara mel nii. May Yàlla nag, képp ku ko la yéen jaa fay des. Parce que Yàlla moo ne ci Alxuraan. Yàlla moo ne ci Alxuraan: wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau wallahu sul fadlil azim. Mooy xool li ko soob mu def ko ci doomu aadama. Yàlla nag lu mu xool ba def ko ci doomu aadama nag, képp ku ko lijjanti yaa fay des.
D'accord. Cheikh Bara, waxtu bi sax daanaka li ci des bareetul. Fi ma jëm mooy directement tamit beneen question boo xam dama koy indiwaat. Gis nañ ci jamonoy jongante élection présidentielle bi, da lay neex nga taxaw ne ànd naa ak diw, moo xam président nga ne ànd naa ak moom, ñëwati ci lamb ji fu nit ñi nar a waxee beneen côté jëm beneen côté, yow nga jëm beneen wàll ne Balla Gaye laay àndal, wax ko directement. Loolu te dañuy gis ni problème bu amee ci réew mi yow doo wax, te koo àndal, la plupart ñoo àndal gis nañu ndam am na fa, mais problème bu amee da ngay beru sa ruq. Lan moo tax doo wax?
Alhamdulilah, Balla sama xarit la, nit ku baax la, nit ku baax la. Wallahi lancim damay seet nit ki, boo seet na nga seet lu baax. Nit ki sooy wax ci moom, na nga wax ci moom li nga xam ci lu baax. Xawma ci moom lu bon, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne boo gëmee bis penc, gëm Yàlla, gëm ne bis penc dina am, waxal lu baax, soo ko mën moom noo nga noppi. Yàlla moo ko njëkk ci Alxuraan, mu ne waxulu linnaas husnan husnan. Yonent bi doon la waxaat ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi ko wax. Balla lu baax laa xam ci moom. Ba pare ñu wëlbati ko Sëriñ Basiiru Baara mii sëriñam ak ki jur sama yaay ñoo bokk benn baay, mi sëñ Baara mu sëñ Touba. Mu dëkk Géejawaay, mu dëkk Cambérène, di nit ku baax. Amaa nag nit ñi mën nañu gisee nu ne, waaye lépp dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu moo tax ñuy seq ak Balla comme lu mel noonu. Bu fekkee ne ci wàllu ci ngir gouvernement beeg yu mel noonu nag, nekk na loo xam ne nit ki nag politiciens yi sax dañu ñaan la, ñaan la ko.
Mais jamono kenn élection yaa ngi woon boori Sacré-Cœur, yaa ngi fa woon, mais jamono ginnaaw élection yaa ngi ñëw toogaat fi si biir sa fii ci diwaan Cambérène.
Sacré-Cœur maa fa kër.
Waaw.
Dama fa ñaan ay nit ndax élection yi dëgg la fa laa ëpp lu may nekk, parce que boobu daa fa ci liggéey ma nekkoon.
Lu tax jamono ji weesu yëpp ñu ngi la gis Cambérène 2 nga toogaat?
Déedéet, Cambérène 2 ci laay recevoir waa Sénégal ak bitim réew yi nga xam dañuy yóbbal seen mbokk, ñi nga xam dañuy woote ñu yóbbale ay ñaan. Waaye Sacré-Cœur fa dafa am ay bagages yu fa nekk yoo xam ne kilifa yi ñëpp ay kilifa lañ. Am na ñoo xam ne bëgg ñu leen gis ne ñoo ci ay 3 heures matin, 4 heures matin, même pas quelle heure, musiciens yi ak lu mel noonu, du ma tudd ay tur. Waaye dama lay xamal ne la jomm naa man sama dignité ak sama daraja ak li ma Yàlla may, ànd ni mu daanu du am ci àdduna.
Loolu nga teg ko fan?
Ci xam-xam, ci wóolute. Bu dee Yàlla li mu daan mayee ba tey mi nga am, li Yàlla li mu daan mayee la, xanaa Yàlla bàyyi li mu daan mayee. Bu dee Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy continuer. Képp nit ku baax, lépp loo bëgg mu am, xam-xam dëgg ko am, lépp loo bëgg mu am, bu dee mi nga am ba tey, ma lépp loo bëgg day am.
D'accord. Sëñ Cheikh Bara Niane, daanaka ci benn ñaari simili sax laay wax, waxtu baa ngi bëgg a dab. Yaakaar naa yow sa jotaay du yomb. Ñu dégg tam nga génne xam-xam bi ñuy wax gilet bi. Gilet bi muy dox ci wàllu jiital ci kaaraange, yaakaar naa lay dox bu ñu koy dégg. Nga yàgg di ci liggéey, doo ci liggéey, am na ay façon nag. Bëggoon na nga wax ñu tuut ci wàllu gilet bi, jiital bi, li nga xam ne moom la làmboo daanaka ci wàllu xam-xam.
Waaw, gilet bi nekk na gilet bu yéeme boo xam ne dafa am boo xam ne protection la, am boo xam ne Kaaraange.
mooy kaaraange.
Am boo xam ne wàllum bayra la. Bii mooy bu bayra bi, waaye nag dañ ko échantillon, liggéeyaguñ ko. Bii mooy bu bayra bi, yaa ngi dégg, bayra bi moo nekk nii. Bii mooy bu protection bi.
Mooy kaaraange bi.
Protection.
Waaw.
Kaaraange bi.
Waaw.
Moo nekk nii. Bii bu bayra bi la.
Waaw.
Bii.
Lan moo tax ñoom ñaar bokkuñu couleur bi ñu ko liggéey?
Déedéet, yëre ràbb la. Ci kanam kii fii dañ ci def ay téere, dañ ko wane nii rek parce que yi pare duñ ko wane, parce que yi pare yëfi jàmbur la, yëfi jàmbur kenn du ko wane, yëfi jàmbur amatuma ci droit. Am na yu mat ay 80 yoo xam ne pare na yëpp bi ñu jëm bitim réew, yoo xam ne pare na 80 yoo xam ne pare na ci bayra bi ak bayra boo xam ne bayra xaalis la. Nit ñi dañ la joxaat duñ ko tey, tubaab bi dañ joxaat duñ ko tey, ak ko képp ku boo ko solee rek nit ñi dañ joxaat duñ ko tey, képp ko jëflanteel. Waaw, bii.
Mais Est-ce que loolu jaadu na?
Yaa ngi dégg? Jaar na ci benn côté, nit ku ne sa nga say liggéey yokku. Man mi heure bu ma xëyee damay laal loo xam ne sama liggéey day yokku. Heure bu ma xëyee ma laal loo xam ne nit ñi damay xaay force dañ ko tey. Duñ ko tey.
Ah.
Duñ ko tey.
Kon daal loolu dagan.
Ma ne Yàlla sax ci boppam subhaanahu wa taala dane bala nga maa ñaan jàppal ba sell julli ñaan ma.
Waaw, loolu am na.
Kon li ma tax mu posé question noonu ñun nit ñi.
Kon daal doo ñàkk.
Ah.
Doo ñàkk boo ko amee. Ñàkk moom tàggoo na ak yow kon.
Ñàkkee daan man képp koo xam doo ñàkk.
Tàkkal.
Yow xam nga loolu.
Tàkkal.
Man li may dundal ci kër ëpp na 20 kër ci Ndakaaru gii ak fa mu dëkk muy Touba.
Tarkal.
Képp ku ma xam doo ñàkk, képp ku ma xam tàggu nga ak ñàkk.
Macha Allah. Ah, loolu am na solo.
Waaw, muy noonu. Boo am yoo xam doo ko wax.
Tarkal, waaye bii moom kan moo fi jaar bi nga sol ni tey génnaan nga ci beneen melokaan?
Ah, kii de sama benn taalibe boo xam ne nit ku baax la ndeysaan. Li may wax moom nee na ma sëñ bi bëgg na ma nga sol benn nga defee benn interview de sa yére bi nga solaatoon, loolu ma wax.
Alhamdulilah.
Ma ne ko jeseer yi seetu ci man, mën naa ko jënd. Mu ne ma sëñ bi dama bëgg lépp lu xeetu yére maa lay solal. Muy dëkk Sacré Cœur ndeysaan, nit ko siiw, du ma xam naan bëggul koy wax ay kiyam sax ndeysaan, parce que xam nga Sénégal rek boo nee sëriñ nit ñu boo tuddee kenn ñu ne yii sa waay kee koy ñaanal dafa gëm sëriñ nangam nangam, dafa gëm mystique, ñu koy ragal. Waaye nag nekk nit ku baax yii ma wax nii daanaka xoj na ci lu ma 30 yoo xam ne jox na ma ko.
Macha Allah.
Benn bokk sa morom yëpp ay jesneer. Moom man maa ngi ko ñaanal parce que nit ku la baax tamit, nit bu la defee lu baax da nga koy wax.
Da nga koy wax, macha Allah.
Nit ku la defal lu baax waxu ko bu lim sa noonu naa ci boole.
Du wér, macha Allah.
Waaw.
Mbokk yi, kooku mooy Serigne Cheikh Bara Niane, borom def gis, waaye itam borom jaasi gi tabarkàlla. Ñu fekk si waat ko tey fii ci résidence am ci diwaanu Cambérène 2 en face géej gi. Numéro téléphone baa ngi noonu, 77 598 72 21. Serigne Cheikh Bara Niane, lay tàggatoo, waxtu bi dab nañu. Xam naa ne itam dañu joxaat jotaay jëmmi jamono itam ñu mën a fas yéene àndaat ak yow ci kàggu mag ñi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, la hawla wala quwwata illa billah nasim akbar, allahu akbar, raman naqaaf wa naxsha yaa rasaaxu alhakum takkasul makkasu yuru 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 yuru. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyoo nuyoo bu sell. Yéen ñii nga xam ne yéen ñoon fii suñu kër gi di ñu seet si di waxtaan ak ñun ci waxtaan xam-xam. Yéen seen liggéey rafet na lool, macha Allah, parce que da ngeen ñëw di xettali jaamu Yàlla yi. Ni ngi leen di xettalee mooy nit yor xam-xam ngeen ñëw fekk si ko, bett ko, fekk si ko, ne ko sëñ bi kat damaa bëgg li nga yor tey nga génnee ko. Dina doxal seen site bi ci wàllu saahira, waaye li mu leen doxal ci wàllu Yàlla moo ëpp. Ginnaaw àgguñu àllaaxira nag, kan na nekk àdduna, te àdduna bi ci jeexagul. Ku dee sa àdduna jeex na. Nañu góorgóorlu, bàyyi na àdduna bi jeex na, àdduna bi jeexagul de, àdduna bi jeexagul. Ku dee sa àdduna jeex na.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag ñu sant Yàlla di ñaanal sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te wér Mbàkke.
Jërëjëf.
Sëñ Mudu Kara Noreyni mu yàgg fi lool te wér Mbàkke, suñu soppee de suñu lépp. Sëriñ Soxebu Mbàkke Abdou Aziz Bara, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér Mbàkke balay sa bëri. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla kattanal ko, dëgëral ko, lépp lu mu bëgg ci àdduna bi Yàlla may ko ko, barke maamam ci sëñ Baara nga xam ne ñoo bokk sëñ Baara. Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke borom ahlu tuxaa, nga xam ne man moom xaw ma tudd nit ñi nag ndax dañ maa bëgg te Yàlla tax. Bëgg ci jikko la, waaye ci Yàlla la. Bañ nit moom Yàllaa koy dogal ci nit rek. Waaye képp koo xam ne contre ñu sëriñ si nekk ci internet bi tamit, Yàlla na Yàlla jéggal ci ñoo xam ne ñi may woo téléphone. Mouhamadou Lamine di wax na ma sëñ bi de ñaan laa ba sonn, maa sonn, kenn gisuma daal, ñi ma nax bari na ne sëñ diw nax na ma, damaa bëgg moo xam bu ma kenn waxat ne sëñ diw xam nax na ma, man bu ma kenn waxate. Xamul tax ab sëriñ dafa am fëriñ am këriñ am.
Tarkalla, jërëjëf.
Léegi ñett yooyu dañoo bokkul. Ñett yooyu nag képp kuñ ci naxati, bul ma woo téléphone na ma diw nax na ma, woo ma téléphone ñaan loo ma ñaan la sa aajo faj mu jeex.
Macha Allah.
Parce que fekk koo xam ne du sëriñ, dafa sol grand bu bëreeyam wala sol ab yére taxaw di wax ci internet yi, tiim ko mu wax sànn ci internet bi, képp ku leen wooti nee ko fan nga bokk ak yow kan ak sa maam mu xam.
Am na solo.
Ab sëriñ tamit dañ koy màndarga ci fi mu bokk.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaye koo xam ne bokkul fenn, nekk ab commerçant wala mu nekk ab mine bar wala mu nekk ab ministre bois wala mu nekk ab téer jeg nekk ab sëriñ, loolu amul.
Tarkalla, jërëjëf.
Waaw.
Yaakaar naa jërëjëf, yaakaar naa kàddu yooyu dégg nañ ko bu baax. Mbokk yi, di ko santaat beneen yoon di sëriñ Cheikh Bara Niane, borom def gis, borom jaas gi, di ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole koo defal taw feex ak tey rek na yàq defal ko saxab daare ni ci barke yonent bi, ci barke sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul itam mu yàgg fi lool di jëflante askan wi itam sa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne itam di yëngu ci wàllu xam-xam tabarkàlla, ci wàllu asrar, di dimbalante askan wi saa su ne fii ci résidence am Cambérène 2 en face géej gi. Numéro téléphone bi waxoon nañ ko itam moo ngi noonu, 77 598 72 21. Di nuyu mboolem équipe technique bi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom, waaye ni ma leen ko waxee, info réew mi point com en partenariat ak site bi itam bu xew ci jamono di jàmm ji info point net. Ci wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi, l'infatigable bi Giba. Ci wàllu réalisation bi, Coumba Ndoffène Diouf. Ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm tey ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.